Salaamaaleykum mbokki Dagana, mbokki Waalo, ñu ngi nuyu ñëpp, ku si ne si tur ak sa sant, di gërëm ñëpp, di nuyu tamit waa quatrième secteur bi nga xam ne ñoom lañu fekk si fii tey. Ñi nga xamante ni mooy mouvement des Infos, maanaam des fils de Oumar Sarr, ñoo fi ñëwoon. Ñu gisoon xale yu jigéen, xale yu góor yi nga xamante ni ñoo ne fii ci armeer yi di liggéey te Yàlla tax. Boobu ba léegi ñu ngi bale armeer yi, di ko nettoyer, te dañ koy def rek te Yàlla tax. Tey xale Infos yi ñu gisoon liggéey boobu, ñu rafetlu ko, ñoom it ñu bëggoon ci barkeelu. Amaana am-am bi demeewul noonu, xel bi tamit demeewul noonu. Ñu dajale woon li ñu am, dajale ko, ñu fas yéene woon togg, defal leen ay berne, toggal leen ay añ ci suba, toggal, defal na leen ay ndékki, yóbbul leen. Ñu ngi nii di ànd ak suñu jigéen ñi, ñoo ngi nii togg añ yi. Ñu ngi nii ñu ànd seeg suñu grand yi, ku si mel ne ñoom Kone, ñoom Ama Ndiaye, ñeneen ak ñeneen, ñoom grand dën. Mënuñu citer ñëpp, ñëpp mënuñu citer ñëpp, mais tamit di remercier ñi nga xamante ni ñoom lañu fekk fii si koñ bi, muy waa quatrième secteur. Ba nu ñëwee, dalal nan ñu, ubbi seeni kër, yaatal ñu, ñu ñëw toog ñu ne ñoom ñëpp. Deuxième secteur tamit mi ngi fi, premier secteur mi ngi fi, troisième secteur, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Liggéey bi ñun ñëpp ñoo ko bokkandoo. Ñun tey boo fi ñëwee, doo xàmmee mag, doo xàmmee xale. Lii nag dañ ko def rek te Yàlla tax, ndax fee ne lii lépp lu fi waay def rek, sa bopp nga ko defal. Day mujj mu yéex mu gaaw, ku ne di nga tëddi fële. Ñee tamit di ko bale, gënuñu nu, gënuñu leen. Ñoom ñoo jël initiative bi bale ko, di ko def te Yàlla tax. Ñun nag amuñu te amuñu temps wu dem di ko bale, ñoom ñu koy bale. Kon ñun ñii bu ñu amee pas-pas jël suñu alal def ko si, ñu ànd ak suñu yaay yi, ñoo ngi nii ci suba ba léegi ñoo ngi si ne jàpp teewu baay boobu ba léegi, ñoo ngi nii di def seen doole. Li ñu am seen poos génn nañ ko def ko si. Boobu léegi ñu ngi ñuy encouragé tamit, di ñaan Yàlla li ngeen temps bi ngeen fi toog, Yàlla na ko suñu borom fay. Lépp lu fi Yàlla waaye ñaan rek ci lu baax, Yàlla na ko suñu borom def. Suñu ànd bi tamit di ñaan Yàlla, Yàlla dëgëral ñu, Yàlla saxal ñu, Yàlla bañ a dugal seytaane suñu biir. Te lépp li nga xam te ne suñu képp ku ne dërëm boo si def rek, Yàlla na ko suñu borom ful mu nekk ay millions.
Ñoo ngi fii si armeer yu Dagana. Fii nag nan fas yéene joxe ñi doon bale cimetière yi seen añ. Ñoo ngi fii nii.
Ci li ngeen di def, yal na ko borom bi fulal ëllëg. Yéen ñi taxaw fi di ay ndaw, ñun ñëpp ay ndaw la. Suñu borom defal leen teraanga bi ngeen bëgg. Ndax fii tamit maa ngi jéggalu de, man de xaw ma man kañ la, keneen tamit xamul kañ la. Waaye kuy jëf nga bëgg sa jëf mu rafet, da ngay xool ci lii nga xam ne Yàlla suñu borom loolu la bëgg. Ndax suñu borom nee na boo bëggee, suñu borom nee na boo ma bëggee jaamu, da ngay jaaree si nit. Mais booy jaar si nit, da ngay xool kuy jëf lu baax. Dëgg la, daara yi bari nañ fi, ñu ngi jàngal Alxuraan, mais lii mooy këru dëgg gi. Këru dëgg gaa ngi nii, fii la Yàlla bëgg. Kuy bëgg def sa def feeñ, Wala sa lépp a feeñ, këru dëgg gaa ngi. Yàlla suñ borom nag moo bëgg ku koy liggéeyal. Démb ba kii ñëwee ak Tafa Njaay, ba ñu waxee la ngeen bëgg a def, ñun de xooluñu yow lu si doomu aadama jublu, xam nga ñun lan lañ si xool? Acte bu rafet bi ngeen si def. Ñun acte bu rafet bi rek moo ñu si ñor, ndax ñun Serigne Touba Xaadim Rasul moo ñu ñor. Ñun bu ñu demee ba dugg si armeel yi du doomu aadama. Xam nga Dagana ngi naan dañuy fay. Mais nañ def nang, nañ def attention si loolu noonu. Premièrement, ku fiy def 4 mois, man dama bàyyi sama kër, am samay mag yoo xam ne dama ànd ak ñoom ñu bàyyi seeni kër. Ñu fiy def 4 mois, nit am yéenam di barkeelu 500 000 di ko indi si ñun, di ñu ko may. Ay nit nee nañ dañuy fay 4 mois. Jël leen ka 500 000, ngeen xool ñun ñu fiy liggéey ñaata personne lañ. Man ma bàyyi sama kër di joxe dépense si 4 mois, chaque jour 2000 francs. Calculer loolu noonu. Kon doomu aadama mënuñu fay. Yàlla suñ borom moo ñu mun a fay. Mais yéen da ngeen jëf lu baax, liñ leen koy wax. Ku jëf lu baax da ngay am lu baax, ku jëf leneen rek day am leneen.
Gannaaw bon leen gërëmee, di leen sant si ndigalu bureau pilotage bi nga xam ne ñoo ñëw fii ànd ak sunu rakk Adama Sy. Di leen gërëm bu baax a baax. Su ma gërëmee foofu ba pare, yéen Baye Fall yi nga xam ne yéen a yore programme bi ñaata at di ko def, Yàlla mi nga xam ne moo mën a fay, yal na leen fayal boppam. Waalo kontaan nañ si yéen, Dagana yëpp kontaan nañ si yéen, parce que yéen a ngi fi daj ci armée li nga xam ne kenn xamu ko, kenn gisu ko, te yéen a koy def. Su boobaa balaa may continuer di gërëm seen xarit bi génn àdduna, muy doomu Jara, muy Cheikh Jibril. Su ma leen gisee rek sama xel day dem ci Cheikh Jibril Jara. Moo tax li ma taxaw fi yëpp moom lay xool. Kon ñoo ngi koy ñaanal fi mu jëm, yal na ko gënal fu mu jógee. Vraiment yéen grand, yéen Baye Fall yi nga xam ne yéenay def liggéey bi, mention spéciale, di leen gërëm, di leen sant. Yàlla mi nga xam ne moo am fay, yal na leen fayal boppam. Waa Inforce nag, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax ci turu Adama Sy, muy si jigéen ñi, muy si ñëpp ak si Dagana. Parce que lii nii Adama Sy def nii ak Inforce, maa ngi koy seede si Yàlla, defuñu si politique, defuñu si ma Samba, laajuma ñu ma Demba, laajuñu ma Samba. Damay wax pour mu leer. Adama jëleewu ko politique, Inforce jëleewu ko politique. Dafa dajale ñoom seeni biir ak ku mel ne Amadou Koné, Dën Sarr, waa bureau pilotage fi ne bi, ku nekk am sa 100 nga def ci jàppale Adama Sy ak Inforce. Kon ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen gërëm ba fu gërëm yem. Jiital ngërëm bi nag maa ngi koy teg si magu Baye Fall yi fi nekk yi. Vraiment ñun amuñu seen fay, parce que ñun chaque jour du ñuy jaar ci tali bi di leen romb, ngeen di dugg si armeel yi, chaque lu nekk mënoon na leen si dal, ngeen fas yéene ba bale teraanga yooyu ngeen def si armeel bi. Yàlla mi nga xam ne moo mën a fay, yàlla na leen fayal boppam. Vraiment ñëpp a kontaan, Yàlla bu mu am cat. Ñoo ngi leen di ziar bu wér ci turu Adama Sy ak waa Inforce. Vraiment ñun suñu xol daf sedd. C'est que xëy na li teraanga la rek ñu ñëw indil leen ko, mais bu doon suñu sago ñu indil leen lu ëpp lii.
Yéen a ëpp fay jëf.
Lii nu def nii, Adama Sy ak Inforce def ko, vraiment duñ ci kontaan bu wér. Depuis si bi suba ba léegi ñoo ngi toog ànd ak suñu jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk si waañ bi, vraiment di def liggéey bi ak nu mu waree. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm Inforce, mention spéciale Inforce ñi nga xam ne tey ñoom ñoo ñëw fekk ci Baye Fall yi pour jàppale leen si lii. Te incha Allah ren def nañ ko nii, bu déwénee si jàmm daanu def yu gën a mag yi, ba kilifa dëkk yi, kilifa aada yi xam yéen lan ngeen di daj. Te incha Allah lii fu mu war yegg si ñoom daañu ko yëg. Ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal bu wér. Wasalaam, jërë leen jëf.
Juste pour sànni si ñaari kàddu rek, waruma si woon sax sànni kàddu ginnaaw bu Ama Ndiaye Gueye waxee ba pare. Mais foog nu wax tuuti rek au moins, ndax du nekk si dëkk ba nga xamante ne dafa xaw doy waar. Ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla, yéen Baye Fall yi. Tey jigéen Dagana yëpp ñoo war a ñëw participer si liggéeyu armeel yi, ndax ku fi ne sa waajur bu fi nekkul sa mbokk mi ngi fi. Mais bu nu gisee ñu volonté wu ñëw dégg, ku leen fayoon ay milliards fayu leen, ku leen joxoon ay milliards fayu leen. Donc ñun mënulu leen njukkalee dara lu dul lu suñu doolee tollool ak suñu xalaat fi mu yem, mooy ñëw teral leen si lii nu Yàlla may, moo xam mu néew mu bëri, muy benn yi nu fi indi. Donc sant nañ leen bu baax, gërëm leen, ñaanal leen Yàlla. Te incha Allah, comme nu ko grand bi waxee, at bu jot bu neexee Yàlla suñu borom, daañu si ànd di ko liggéey, di ko defee ni mooy si commencement bi ba si fin bi, incha Allah. Ñoo ngi leen di gërëm bu baax, di leen remercier, di remercier Inforce yëpp, ndax comme nu ko grand waxee, lii Inforce moo ko def benn mouvement, donte ne mouvement bi politique bi, mais lii Yàlla xam na ko ak yonente bi, kenn politique wu ko, duñ ko def te Yàlla tax.
Yàlla rek moo tax ñu def ko. Kon nag ñëpp ñi nga xam te yéen ñi yéen fi nekkoon di liggéey muy Baye Fall, yal na leen Yàlla fay li ngeen coono bii ngeen daj si armée, yal na leen ko Yàlla fay. Maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp, di leen sant.
Sant ñëpp rek, di gërëm ñëpp, di baalu àq ñëpp. Li ngeen mën ren, bu déwénee Yàlla na leen Yàlla defal ngeen mën lu ko raw. Yàlla may ñu tal ko fekkee ka ñu siy sant Yàlla bu baax rek. Alhamdulilah rabbil alamin, jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf, incha Allah.
Daanaka liggéey bi nga liggéey, bi ngeen liggéey nii, man de jot naa ko si ndigal Serigne Touba. Na nga leen di ñaanal yëpp ko liggéeyal, Yàlla leen fay yiw, Yàlla jot leen yiw yi di egsi na, Yàlla na ko Yàlla boole ñun ñëpp. Wasalaam.
Jërë ngeen jëf, kontaan nañu, jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañu bu baax a baax.
Asalaamaaleykum gars yi, ñu ngi nuyuwaat ñëpp, di leen ziar bu baax a baax. Donc di am kontaan ak mbégte mu rëy bi nga xamante ni xam nañu fu mu commencé, mais xamuñu fu mu jeexee. Donc lii nu fi def tey yëpp, dara taxul nu def. Wax naa ko sànq bu ñu nekkee si ibbi, Yàlla dong moo tax ñu def ko, séntuwuñ si dara, wutuwuñ si dara. Ndax boo xoolee initiative mu ngi jógee si MFOS. MFOS nag bi mu taxawee ba léegi, donte mi ngi doon def ay social te kenn xamul si dara, dégg nga, mi ngi doon def ay social si suuf, mais bii dafa jaar woon mu xaw ko fësal. Defuñ ko pour ngistal, mais dafa am ñi ay jaamu Yàlla yi nga xamante ni gën duñu ne si armée yi di liggéey boobu ba léegi, parfois duñu yalwaan am te am ay bonne volonté peut-être yu fi nekk, wala ñu am ñi nga xamante ni mënoon nu leen di leen defal loolu noonu chaque jour, mais xëy na duñ ko yëgul. Pour wan Dagana ni leen am na ñu nekk si armée yi di liggéey suba ngoon, guddeeg bëccëg, ngir armée yi mën a set. Donc nu dem tey ji MFOS am initiative, mënuñu leen jox xaalis, mënuñu leen defal dara. Lu nu mën mooy teral leen si la nga xamante ni am nañ ko. Lu nu am na nag mooy def ay bernde lu suñu doolee tolloo, dem yóbbul leen. Si biir loolu nag, macha Allah, ñëpp dugal nañ seen loxo. Du ñu lim kenn nag, du ñu lim kenn, mais ndax ñu ko def ñëpp duñu ko def te Yàlla tax. Ñëpp, ñëpp, ñëpp dugal nañ si seen loxo. Donte MFOS mouvement politique la, buy def dara activité, day xool ñi nga xam te ñooy seen ay kilifa, nu woo leen, nu jàppal leen. Ñëpp ñu si war a jàpp, jàpp nañ si. Ñoo ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp Yàlla. Donc ñun fii réew mi toll aussi tamit baax na tey jii bu ñu fi dajee nu joxe si suñu xalaat, mooy que ni ñoo ngi woo ñëpp si dal, ñoo ngi woo ñëpp si, ndax Sénégal ñun ñoo ko moom, suñu Sénégal la. Dégg nga, muy pouvoir, muy opposition, képp ki nga xamante ni yaa ngi nekk di politique, bul xool lu la neex, xoolal li gën si askan bi nga def ko. Te askan bi dara gënul si moom lu dul jàmm, ndax defe naa askan bi loolu la soxla: am ay hôpital yu baax, xale yi mën a jàng bu nu waree jàng, nit ñi mën faju bu nu waree faj ak yeneen ay. Donc defe naa réew mi loolu noonu la soxla, mais du ay histoire. Réew mi jàmm la soxla. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla yokk jàmm si réew mi, yokk ko si Dagana, faj aajo yi, defar lépp. Kontaanoon si ñëpp, MFOS kontaanoon si ñëpp si sama tur, di ñaan Yàlla lépp li nga xamante ni bëgg nañ ko aussi tamit si politique Oumar Sarr, ndax ak lu nu mënti wax, Oumar Sarr muy politique la, yal na ko Yàlla defal. Mbébét bu nu am si Dagana, am ko si Oumar Sarr, am ko si jeunesse bi, yal na ko Yàlla matal. MFOS nag nekk fi ngir politique kas, daf fi nekk ngir di def social ak ñu mu àndal. Ñoo ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, macha Allah, ñoo ngi jégaluwaat bu baax a baax. Merci beaucoup.
Di rafetlu encore une fois teewaay bi fii, puisque fii yaakaar naa ku nekk amoon nga activité bi nga xamante ni waroon nga ko mën def si kaw. Yéen ñëpp suñu ay grand ngeen, tubaarkàlla. Bu ñu jàppee lii ba tey toogu leen, jikkiwu leen, heure bu nekk nañ leen di woo, heure bu nekk nañ leen di déranger. Ku ci mel ne sama coordinateur Ama Ndiaye Guèye, à chaque fois dama koy woo naan ka bëgg na lu réussir jour bi, mu ne ma boo heure boo leen ma wooyee pare naa. Ba démb moo ci mujj si guddi, dañ ànd ak moom di dang dang yi ba xaaju guddi mu doog am dugg këram. Te bu ko neexoon bañ ko si fekk, ah, ku nekk yaa moom sa bopp, ku nekk am nga droit ni dew ma. Mais mu nekk nit ku humble, nit ku baax, nit ku laa biir, nit koo xamante ni nii mooy loolu quoi. Man mënu ma wax ci moom sax lu bëri, puisque ba ñu xamante yàggul, mais liggéey moo ñu boole, mais lépp ci yoon la ko teg, lépp ci yoon la ko teg. Damay nekk, du ma nekk heure sax mu war ma ne ma booy lii ak lii du nii, te man damay bëgg loolu, ndax des fois nit doo nit matul quoi. Nit mën a def loo xamante ni du loolu, nga woo ko delloo si ko, du la wàññi dara. Mu nekk nit ku baax. Su ma paree si moom, dama di gërëm aussi tamit suñu section féminine, ndaxte ñun kenn xamul kii premier secteur la bokk wala deuxième secteur la bokk, ñun ñëpp benn. Bañ jàppee affaire ba tey dañuy dox ba ay yéen heure yu guddi, mais soo xale bu jigéen bu wax yaayam MFOS laa nekk rek, donc loolu amul problème. Donc suñu ànd bi yal na ci Yàlla def jàmm. Ñuy gërëm ñëpp, di sant ñëpp, surtout jigéen ñi, yéen ñi nga xam te ni soo ba tey yéen a ci wàññi.
Maa ngi nuyu ñëpp, di leen gërëm, di leen sant, di gërëm waa MFOS. Sama wax du si bare sax. Gannaaw bi suñu président Ndiaga Sow bokk troisième secteur su waxee rek, mi ngi mel ne waxal na waa troisième secteur yëpp. Te ñu ngi gërëm waa MFOS bu baax a baax ci turu Adama Sy, di wax ne seen ànd bi ànd bu yàgg la, te lu dul dëgg du yàgg, te ànd bi ànd dëgg la. Depuis ñu xamante ba léegi, dëgg ngeen di def, lépp lu ngeen di mobiliser Yéenay ànd fu nekk, fekk nu leen ci ànd jàmm ak salaam ngeen ci ànd. Ñoo ngi kontaan bu baax a baax, di leen ñaanal rek Yàlla na gën a yokku.
Man nag damay wax ak waa Impos benn, di leen soññ, di leen ñaan benn mbir, mooy ngeen reste groupé ak soudé, parce que ñi ko créé ñi ak ñi ci ñëw bees yëpp, amaan na ni bis ni ko tey ñoom ñëpp ñoo ci yem benn. Waaye ñi ko créé ñi ñoom ñoo yaatal. Mënoon nañu wax suñu secteur nañ koy yemal wala suñu koñ, mais déedéet, dañu koy yaatal, parce que actuellement nii fi ñu toll nii mooy jeunesse bi moo war jóg jël liggéeyam. Pour mu jël ko nag, il faut que ñu def benn genre lobbying bloc, toog ñun ñëpp ñu bokk benn kàddu di waxandoo, di dërandoo, te ñu am confiance suñu ay njiit. Tant que amuñu confiance suñu ay njiit, toujours rek dañuy perte. Diw moo nu jiiti, war nu woon jiiti, wala bruit de couloir, lu tas mouvement moo ko tas, surtout mouvement politique yi. Rester soudé et groupé. Nun nag, nun amuñu dara, waaye am na suñuy conseil ak suñu vécu. Luñ ci mën wax daan ko ci wax, luñ ci mën def daan ko def. Mais dañuy féliciter Adama Sy, dañ koy féliciter parce que doye bu mu am guddi ñu toll nii, politique bu mu am ñu xëy na moo ko liggéeyal boppam, waaye am na aussi ñu nekk ci ginnaawam, muy yéen ñii, muy quatrième, du troisième, du cinquième secteur. Ñoom ñëpp ku si nekk am nga ngëm-ngëm. Kon dañ leen di wax félicitation yéen ñëpp. Mënuñu terminer nag te félicité wuñu suñu président Amadou Koné, parce que aussi lépp moom la. Ba affaire bi jaxee metti, ñun moom lañ gis. Gisuñu ma Samba, gisuñu ma dem, moom la ñuy gis, ànd ak moom muy metti, ànd ak moom muy neex. Donc kon dañ koy remercier, féliciter ko. Et li ci des nag mooy ñaan, comme la yal na Yàlla def ci réew mi dal, bu tawee dal dal, njëriñ bu ci amit yal nañ ko bokk ñun ñëpp, mu fekk ñun ñëpp si jàmm. Maa ngi gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu ku ci nekk turam ak santam, di jël nuyoo bi gën a tëdd ci nuyoo yëpp di ko teg ci loxo coordonnateur Amadou Koné, jox ko jeunesse bi yëpp ñu fi nekk. Jël beneen nuyoo bi aussi teg ko ci président Inforce mooy ADC. Jëlaat beneen nuyoo bi aussi teg ko ci section féminine jigéen ñi, mu tasaareel ko jigéen ñëpp ñu fi nekk. Donc di leen gërëm, di leen sant, di rafetlu mooy nu nu mel ak li am tey. Ñëpp xam na ni bu ñu fekkee ne ay jullit lañu, dëkk ci dëkk bi, doon ay ndaw, doon ay xale, ñu ni am na ñoo xamante ne dañuy bale armée, am benn groupe ba nga xamante ni mu ni ñii de bale de bëgg nañu bis bu jotee ñu toggal leen ay bernde. Yaakaar naa ne bernde moom ku ko togg di ko jox jaamu Yàlla, fay boobu kenn xamul fu mu commencé, waaye kenn xamul fu mu yem. Di ñaan Yàlla yi ñu ci am yëpp, Yàlla si Yàlla dimbali ñu ñëpp nu xëj. Di ñaan aussi mbooloo bi nga xamante ni mooy Force, yaakaar naa yamatul kaw Dagana, Dagana fépp la. Kon Yàlla na Yàlla jàppale. Quatrième secteur bi na dëkk bi nag aussi am na ñu ci bokk, te ñun ñu dëkk quatrième secteur, Amadou Koné jiite ko. Donc man mii Yàlla defoon itam ma yore woon ndaw yi Inforce, ñu fi nekk ñu aussi nekk jeunes yi nga xamante ni gëm seen bopp, jeunes yi nga xamante ni foo leen woo daanu ñëw ba pare wane wu ni mbir mi seen mbir la. Kon donc Inforce yaatu na.
Bon gars yi, ñi ngi santaat Yàlla bu baax moom ñu fi dajal tey. Tey damay wax si ñetti casquette. Bu si juuti bi d'abord mooy tey quatrième secteur bii nu ñëw, man dama fi fekk samay jabar, fekk samay sœur, fekk samay frère. Et bunt bi mooy président Amadou Koné, fa lay ubbee, fa lay tëjee si moom. Comme nu ko ñëpp waxee, nit la bi nga xam ni parfois dañuy xeex ak moom pour yenn yi, parce que nii mu mel rek la ko Yàlla bindee. Mu neex àndal, muy nit ki nga xam ne aussi du gis boppam si yu bare. Mais li may wax, yaakaar naa ñëpp mën nañu ma jël seede, nit la ku modeste, mais aussi Yàlla jox ko ay nit. Bu si sama jarbaat, bu si gis sa bopp, ndax yaa ngi ànd ak sa ay nawle, ñu jël lépp teg ko sa loxo, waaye yow tamit nga am xelu toujours doo demee sa xel, da ngay demee seen xel ñoom. Loolu mooy àndu nawle, loolu mooy ànd bu sincère. Di si remercier ñëpp, comme ni ko ñëpp waxee rek. Abdou Aziz Ba, wax naa la ko yow tamit bi mu koy wax sànq, fekk na président Amadou Koné génn. Yow ku jar jàppale nga. Ngëm-ngëm rek moo am solo ak jom. Bougane Gueye Dany laa dégg si làmmiñam
War na mat 7 ans wala 8 ans, Sidy Lamine Niass moo ko jëloon di ko employé, mu nekkoon employé Sidy Lamine Niass Walfadjri. Mu ne daan na am problème mu transport, dañ laan den génnee moog yaayam. Tey mi ngi nii am organe presse ba di jël ay nit di leen fay. Ngëm-ngëm rek, mais jàppale dafa am. Xam nga sëñ Cheikh daan na wax ni ku Yàlla dimbali rek moo fi nekk. Amadou Koné yaakaar naa jël na lii et dina si waxtaan ak ñu mu si waxtaanal, parce que yow ku jar jàppale, ñu ngi lay suivre partout. Loolu dañ si jël note, waxtaan si ak ñun. Dañuy politique aussi, te suñu leader yaakaar naa neex na présenté, muy Oumar Sarr. Mënuñu tëjee te gërëmuñ ko. Mooy nit ku nga xam ne dafa compter si ay jeunes, compter si dëkk bi, bëgg a Dagana. Donc yu bare boo koy wax si la nga xam ne dafay bokk si développement dëkk bi ak participation jeunesse bi, loolu dana si taxaw lu mu mën. Kon nag président Amadou Koné, yaakaar naa dina yeggale sa ndaw yow Abdoulaye Ba. Laajoo ko nag, waxoo ma ko, laajoo ko, mais baax na jeunes yu mel nii boo ko amee sa dëkk nga doole leen. Maa ngi gërëm ñëpp. Su fekkee juum naa, sama motadi la. Su jubee nañ ko sant Yàlla, nga xam ne Yàlla moo cërale loolu. Jërë ngeen jëf.
C'est bon.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Nuyu bi nag maa ngi siy jiital Adama Sy, président MFOS, ak waa MFOS bi mu àndal yëpp. Vraiment maa ngi nuyu le comité pilotage de la jeunesse aussi tamit bu Dagana, ma jiite ko, ànd ak ci délégation bi. Vraiment ñi ma àndal di liggéey depuis 2012 ba léegi. Kon tey bés bi mënuñu def lu dul gërëm Adama, gërëm Adama ak jeunesse ba nga xamante ni moom la àndal. Vraiment lii du lu njëkk ci lu ñu def social pour jàppale ay doomu aadama ci dëkk bi, mais dafa mel ne bii moo ci fësagul. Moo tax mënuñu lu dul di leen encourager, di leen ñaanal Yàlla, te yaakaar ni yeneen ak yeneen dina ñëw ci bu soobee Yàlla, incha Allah. Voilà, comme niñ koy waxee rek, jeune moom lu am solo la ci dëkk. Jeune dafa am solo ci dëkk, am solo ci réew. Mais jeune aussi, il faut être conscient. Xale, lu ñu soxla ci moom mooy mu jàng, jàng mu mokk. Bu tëree rek, ëllëg daañu xam ni dina mën a yore réew mi. Waaw, kon loolu maa ngi leen ci ñaan, jeunesse bi, ngeen gën a góorgóorlu ci loolu, toppatoo seen jàng. Politique nag lu am solo la aussi tamit. Ñun moom jeexal nañu, dañ leen jàppal rek, dañ leen téyal rek. Incha Allah léegi ngeen jël seen alal. Mais quand même nit tamit am na fu nga xamante ni boo fa tolloo da ngay jàng. Boo jàngee ba mokkal rek, da ngay ñëw jël sa alal, continuer sa doxin. Te vraiment nu ko gars yi waxee rek, mooy ñun ku ñuy jàppale moo jar a jàppale, mooy Omar Sarr. Vraiment ñoo ngi koy ñaanal aussi tamit, fépp fa nga xamante ni moom la bëgg a yegg ak Dagana, bëgg fa yegg ak ay ndawam tamit, Yàlla jàppale ko ba mu yeggale ko. Ndax wax dëgg Yàlla, wax na wax yu rëy ci ndaw yi. Vraiment wax na wax yu rëy ci ndaw yi, nuñ ko jàppale, nuñ ko taxawoo. Kon vraiment li mu nekk, ñoo ngi koy ñaanal mbébétam ba nga xamante ni moom la amoon ci jeunesse bi, Yàlla na ko Yàlla jàppale bu mu yeggale ko. Daanaka loolu rek laa amoon ci li may wax, di leen gërëm, di leen sant.
Mani fekkee seede la, fekkee seede la, te la amul seede baaxul. Te borom xam-xam yi nee nañu: innamal ahmalu binniyaat wa innama li kulli imri ma nawa. Loolu mooy jëf yëpp ñi ngi aju ci yéene, te nit ki lu mu yéene rek loolu lay am. Te adduwaaw silaaxul mu'miniina, maanaam ñaan ngànnaayu jullit la. Sunu borom moom moo ni: ñaan leen ma, ma may leen, ngeen sant ma, ma dolli leen. Ñaan yi ñu ñaan nag, ñaanu parti bi la. Ñun ñoo ko yéene parti bi, ko ñaanal parti bi. Benn bi wala mën ajaaboo la, benn bi Isbul Bahri la, wala mën ajaaboo histoire la. Wax naa ko Oumar Sarr, xam na li ma ko wax. Waaye dañuy def tey Isbul Bahri. Ñaan gi nag moom fa tabaarakallaahu, suñu jëmm yu ñàkk solo yi ñoo koy ñaan, waaye nag am nañ fu ñu ko teg. Kon ñu commencé rek. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa Bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim.
Amiin.
Bismillahi rahmaani rahim. Isbul Bahri. Ya Aliyu, ya Azimu, ya Halimu, ya Halimu. Anta rabbi wa ilmuka hasbi, fa nihma rabbu rabbi wa nihmal xasmu hasbi. Tansuru man tashaa'u wa anta azizur rahim.
Nasaluka alxismata fi lxarakaati wa sakanaati wal kalimaati wal iradaati wal xataraati min ashukuki wa zununi wal awxaami satrati lil xulub.
Amiin.
An mutalaati huyubi wa qad tuliyal muminuuna wa zilzilu zilzalan shadidan wal hadi ila siratika mustaqim wa ala alihi.